Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit mu baax mu tedd mi ñuy diglu te dañu siifur ci seen bi di Asrar 313 TV. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaare bi, te nag ñu indil leen benn secret boo xamante ni day jox ci wàllum jubóole, bi maanaam nopp, bi maanaam jubóole ñaar ñu war a ànd te tàqalikoo. Ñaar ñi war a ànd nag, boo déggee ba ne ñaar ñi war a ànd, mooy ñi nga xam ne Yàlla boole leen ba pare, ab safaan dugg ci seen biir, war a saytaane ñëw dugg ci seen biir yàqal leen, wala ñoo tax may wax. Waaye wax ma nag ñi ànd ci ay caaxaan, ndax Yàlla dogal na ne ñun yi nga xamante ne suñuy secret ñu di ko joxe côté nañ ko ba ku ci am jubluwaayub safaan rek, suñ borom dana la tayelloo wala loo ci def sax doo ko gis. Kon képp koo xamante ni bëgg ngaa jubóog sa moroom, yaa ngi sëy bëgg jubóog sa borom kër, wala góor gi bëgg ngaa jubóog sa soxna, wala ki nga nekkal ay jafe-jafe bari na seen diggante, ay war am na ci, wala bëgg nga mu takk la, bindal lii ngay jàkkaarlool: Faqdi ma anta xaadin innama taqdi haasihi l xayaatu dunya. Soo bëggee xam sa sarax, xam sa biddiw, xam sa tabian, lépp ci listixaar à distance, listixaar gu leer naññ goo xamante ni da nga xam li passé ci yow, li ngay dund ak li nga dëgmal lépp di. Soo paree nag, da ngay fexe wut xar moo xamante ni dafa am doom ba toll ci nàmpal, xar mu am doom ba toll ci nàmpal, nga jël saafara soosu ak ripaas, boole ko saafara si, jaxase ko, fekk fexe ba xar mi lekk ko. Secret bi bu ko lekkee dana la topp comme ni xar mu ndaw mi ni muy toppee yaayam. Yow ki nga ko def noonu la lay toppee te dootu la sañ a bàyyeeti, te bu la gisul tamit dafa lay yàkkamtee gis.